Jullit yi, mbokk taalibe, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, bis bu tedd bi nga xam ne nag moom lañ doon xaar, bisu diine di bésu lislaam, fan lañ amee? Bayis, département bu Kébémer, arrondissement bu Ndande, commune bi nga xam ne moo di Kell Gueye, commune bi nga xam ne mooy commune bu Bandeñ. Bala na sori nag, nu jébbal kaaji Hadj Ma Seck, bismillah. Ci kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, seen mbokk Ma Seck Bay Seck moo ñëw di leen indil nouvelle bi nga xam ne moo fa daan xew ci ndigalal suñu xalif général Sidi Aboubacar Sy bu suñu maam Mouhamadou Mansour Ba Xawmi, mu jaar ci mbokkam ma suñu maam Cheikh Mountakha bu Mouhamad bu maam Mouhamadou Bassir ak suñu maam Assane Seck bu maam Mari Ndak Seck. Ndigal la wàcc si waat ci Louga ci suñu waajur bu tedd ba Cheybat Alhamdu Baye Abdou Karim Sarr ak njabootam yépp. Waaye nag yegg si nag ci magu béy si nga xam ne tey macha Allah ki nga xam ne moo fi gën a féete mag di suñu waajur Baye Amar Seck bu maam Baye Awa Lay, nga xam ne suñu ko tuddee tudd nañ mboolem njabootu maam Baye Awa Lay. Di ci teg suñu Baye Modou Gueye Seck, nga xam ne moom tamit lépp lu Ibra Fatma jur tey ci góor moo ko mag. Bu ñu ko tuddee tuddaale nañ njabootu maam Ibra Fatma yépp. Di ñëwaat tamit ci suñu waajur boo xam ne Baye Cheikh Anta Seck, nga xam ne moom tamit lépp lu maam Sayer jur moo ci mag. Di ñëw tamit ci suñu waajur bii ci Louga di Baye Abdoul Aziz Seck, nga xam ne tamit moom it moom lépp lu maam Amar Bamba jur moo ci mag. Yàlla dogal tamit ñu am fi ay doom yoo xam ne doom lañ si ñoom, donte sax am na ci ñoo xam ne ñoom ak seen bàyyi, muy suñu mag joojee ca Dakar nga xam ne mooy Ibra Seck, ñu koy wax Ibra Alassane Gueye, nga xam ne moom it suñu ko fa tuddee ak rakkam yu baax yi mooy Ibra Binta Diom ak ñoom Alpha, suñu ko tuddee mu représenté waa kër Maam Mor Fatma yëpp. Waaye tamit di jël yooyu yëpp nag di ko tegaat ci loxo suñu mag Ibra Seck, nga xam ne moom moo fa nekk tey ci dëkk ba, di mag ci dëkk ba, di suñu kilifa googu nga xam ne tey moo fa wuutu ñoom ñëpp toogal leen fa, di Ibra Seck nga xam ne mooy doomu Baay Ibra Seck, nga xam ne moom tamit suñu ko tuddee tudd nañ mboolem njabootu Maam Mor Fatma. Ci tamit di yëkkatiwaat yeneen i nuyoo ak ziara di ko jagleel mboolem waa dëkk ba yëpp, suñu mag yi fa nekk yëpp, ay ñëpp rek, parce que famille bi yëpp daanaka tudd naa leen su ma waxee ñoom. Ñu ngi fii ci kër Baye Maguette Seck di Baye Amar, nga xam ne moom it fa tabarakallah mooy taawu Baye Barane Dior, di surtout maam Amar maam Ibra Fatma. Bu ko defee daje bayis boobu ñu daan def moom lañ ñëw tey doo leen ko indil, di wax ni ñi ngi ko bëgg a def le 18 février 2023 ca Bay Seck, comme ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee waat. Bu ko defee tamit ñi ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp, ni ñu ko daan defee tamit daan nañ def bu suba teelee ñu wàccee fa ay kaamil ñaanal mag ña ci taxawaayu suñu waajur Baye Serigne Mag Guèye ak suñu imaamu dëkk ba di Mouhamad Ba di Abdourahmane ak suñu waajur ba yal na Yàlla yërëm ko te xar ko aljana Baye Modou Dia. Yàlla dogal na ka fa nekk ca dëkk ba mooy Sidi Aboubacar Dia ak rakkam Serigne Ousseynou Dia. Ñu ngi woo ñëpp, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo ak mboolem waa tund woo yëpp. Bu dee bokki Mbadiar yi tamit ñu ngi woo ñëpp, suñu Baye Ablaye Ndiaye, Baye Modou, di woo suñu Baye Mbaye Penda ñoom, di woo waa Ndëngur Dakar, waa Ndëngur Dakar buñ ko woowee ñoom it ñu ngi wax di ko dalee ca ki nga xam ne moom la Yàlla def tey moo fa féete mag, muy suñu doomu bàjjen Baye Mbaye Awa Gueye Ndiaye di waa Bayis, di ci teg suñu nijaay Modou Ndiaye ak mbooleem njabootu maam Samba Tarale, di woo tamit suñu maam Cheikh Mouhamed Mourtada Ndiaye ca Ndëngur Kàdd, di woo waa Ndëngur Sëng, waa Ndëngur Jàmm Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di woo, Ndëween, Ngën gi, Ngaraaf, Baye Ali ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo, di woo waa Bandeñ suñu waajur ba nga xam ne moom tamit daanaka buñ ko waxee mooy Bayis, mooy Bandeñ, mooy Baye Omar Seck ak Baye Mour Seck ñoom, ak suñu maire du Baye Assane Seck nga xam ne moom tamit Yàlla dogal na tamit ñun ñoom ñoo moom ñoo bokk lépp, di waa Bayis, di njabootu Bayis, di woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Xam naa Yàlla dafa dogal man sama baat dafa bu ko defee fa tabarakallah comme ni ñu ko waxee rek, kaamil yi ñuy wàcce foofu ñu ngi woo mbooleem doomu soxna yi nekk ci tund woowu, suñu nijaay Omar Ndiaye bu Mbadiar, Ñu ngi ko ci woo moom tamit ak suñu nijaay Mbay Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo, di rafetlu yéen ñëpp seen taxawaay. Bu ko defee tamit bu ngoonee tamit, comme ni ñu ko daan defee rek, su bëccëgee ginnaaw bi ñu wàccee kaamil yi, ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu di suñu waajur ya, suñu way bàyyi, suñu maam ya, danañ leen ñaanal Yàlla. Bu ko defee bu bëccëgee aussi dinañ def yëfu ngéyeen yi xewlu. Buñ xewle ba pare, bu julli tisbaar ba pare, sëriñ Maam Assar dina fa génn waxtaan. Bu ko defee tamit am na yeneen i doomu soxna yoo xam ne ñu ngi ci tund woowu, ñoom ñëpp kenn ku ci ne dinañ la jox nga barkeelu ci wax ñu ci Seydina Muhammad, wax ñu ci ak bokk. Bu ko defee ñu mën ko jariñoo ci ba déwén. Loolu daal laa amoon ci lu may wax. Bu ko defee li ci des suñu mag ñu ko indi muy Amar Seck ak Sidi Aboubacar Ndiaye bu Mbadiar. Seen mbokk Mar Seck moo leen di indi loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Ma Seck ci kàddu yu rafet yooyu. Sunu mbokk yi nga xam ne nag ñoo nekk dëkk bu tedd ba nga xam ne tabaarakallaahu mooy dëkk bu tedd bi nga xam ne tabaarakallaahu moo di Ngaraaf, Kër Gumba, Racine, Xuruuf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ba ngay dem nag Kër Njawar. Fàttewuñu itam suñu mbokk yi nga xam ne nag ñoo nekk Njimbi Sekk, bis boobu seen bëgg bis la, ndax ku tudd Bayis da ngay tudd Njimbi, tudd itam tabaarakallaahu fi nga xamee rek moo di Bayis. Waaye waa kër Omar Dia penc mi benn la, waaye itam ba ngay dem nag Géej Sekk penc mi benn la, fàttewuñu kenn. Ñu jébbal kàddu gi sëñ Amar Seck mu wax ci turu mboolem waa Bayis. Sëñ Amar, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Maas, noonu nga waxee noonu la. Ñu ngi soññi mboolem xale yi nekk ci Bayis, muy Alpha nga xam ni moo yore organisation bi, ñu ngi koy soññi mu ànd ak xale yi nga xam ni moom la daan àndal ak mu nekk nañ ko daan defe noonu la nañ ko dolli, ak jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci tund wa noonu la. Ñu ngi soññi waa Dakar, di soññi waa Touba, di soññi suñu xarit Moodu Moodu yi nga xam ni ñoo nekk bitim réew, ku mel ni Ibrahima Seck ak Amar Fall Seck ak Adama. Ñi ngi koy soññi, ñi ngi leen di soññi, di soññi ñëpp fa tabarakallahu, di leen wax ni bis bi dikk na le 18 février 2023. Ñi ngi ciy woo jullit ñëpp, kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis boobu. Ñi ngi woo waa Ngën Gueye, ñi ngi woo Kër Njaay, Baxdaar, Géej Sarr, ñi ngi woo Kër Njawar, ñi ngi woo Kër Guuña, ñi ngi wax Bandañ Faas, ñi ngi woo ñëpp fa tabarakallahu. Kon Mbay, ñi ngi delloo kàddu gi Mbay Njaay Mbadiar.
Nag tabaarakallaahu, jërëjëf Amar. Fu góor nekk jigéen a nga fa teew ca wet ga. Ñu jébbal soxna Joor tabaarakallaahu mu wax ci turu mboolem jigéen ñi nga xamee ñoo nekk ca Bayis ak tund wi, waaye ñoo nekk ci Sénégal ak bitim réew, waaye mu wax ci turu présidente ba nga xam ne moo toog ca dëkk bu tedd ba. Joor, nuyul.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu si kàddu Ma Seck ak Ama Seck. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di nuyu waa Bayis, di leen siyaare, nuyu waa Louga yëpp, di leen siyaare, di leen woo ci suñu bis bu tedd boobu ñu daan def ca Bayis Seck. Ñëpp ñu ngi leen koy woo, jigéen ñëpp ñu ngi leen di woo, jigéeni Bayis ñu ngi koy wax ci turu Ndeye Wade, Maram Sarr, Soxna Bakary, ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci Bayis. Benn Seck ñu ngi lay woo ci Bayis ak ñoom Seynabou Fall ak Nogoy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak Ndax Seck ci Bayis. Yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo waa tund bi yëpp nag ñu teel a génn jàppale ci bis bi comme nañ ko daan defee rek, ñu defe ko noonu mu teel ñëpp pare.
Jërëjëf soxna Joor ci kàddu yu rafet yi nga xam ne rotal na ko ci turu jigéen ñi. Maas ko ñu delloo walla kàddu gi.
Waaw, fa tabarakallah, macha Allah, ni ñu ko bëggee woon noonu la demee. Sëñ Amar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ni ñu ko indiwaatee, parce que xel dafa doyul ak suñu soxna su baax si di soxna Dior Diop. Bu ko defee noonu rek lañ ko bëggee, xanaa di ci dolliwaat tuuti rek. Maanaam lim nañ léegi Baye Modou Gueye bi ñu ko tuddee, tudd nañ waa kër njabootu maam Ibra Fatma yëpp. Waaye di fàttaliwaat tamit rek suñu baay boobu di Baye Ndiouga Seck. Moom tamit ñu ngi ko ci woo bu baax. Di woowaat tamit suñu mag yi ci Touba nga xam ne doomu Baye Ma Seck bu maam Gallo Seck la. Ñu ngi la koy yëgal nga mobiliser njaboot bi nekk foofu Touba yëpp, indi leen seen kër maam. Di ko wax tamit suñu mag, suñu doomu bàjjen Baye Mbacke Gueye, nga xam ne moom tamit doomu bàjjen ñëbu sayar la ak rakkam yëpp. Moom it bu ñu waxee Baye Serigne sax daanaka mat na. Waaye bu ko defee tamit ñu ngi ko yëgalaat suñu doomu bàjjen yi nekk Bandañ Fass. Ñoom ñëpp bu ko defee ngeen ñëw bokk teew ci seen kër maam gi. Bu ko defee ñu bokk ñaanal suñu maam yi. Loolu daal laa amoon ci lu ma ci mottaliwaat. Bu ko defee si Aboubacar mën ngaa tëj ba déwén.
Asalaamaaleykum wa
Kon nag bis baa ngoogu, képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad Rasulullah, ñi ngi la ci woo. Dëkku diine ba, dëkku lislaam ba, dëkk ba bëgg Cheikh Ahmad Tidiane, di ay jullit, di ay góor, nangoo jaamu Yàlla. Waaye nag di ko fàttali nag mboolem tund wa, waa Bandañ Fass, njabootu Alaaji Samba Ngutiloo, bis boobu xalifa ba ñu ngi ko ci woo, tabaarakallaahu, Sëriñ Papa Ndagaloo ak Moussa Jama ma nga xamee tabaarakallaahu jarbaat la ci dëkk bu tedd boobu ak jarbaat yi fu ñu mënti nekk. Kon nag képp ku bokk ci ndey, bàyyi, xarit ba soppe, jox nañu rendez-vous kañ la Mbaye Ndiaye bu Mbadiar le 18 février ca Béy Seck, département bu Kébémer, région de Louga, arrondissement bu Ndande, commune bu Bandañ.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.